Ay ca doore koox dundu gu cher gi ci Tribune yéene kaay, ñàkkum kaaraange gi ci Tribune yéene kaay, le Sénégalais souffre, bés bu Yàlla sàkk ñu dëkkee kër kër yi, dang-dang yi. Yéene kaay groupe des médias ni kon le quotidien des Sénégalais devenu un parcours d'obstacle laa la wax. Dundu gobar jaasi lii la góorgóorlu di suturloo ci mim réew. Ñu ne déeta waay, ñàkkum kaaraange gi di gën di màgg, kenn xamul fu nit di muccee. Le Dakar waa ni kon mucc dana jafe laa la wax ci réew mi nga xam ne gaal gaa ngi bënnee fu ne. Mucc dana jafe ci réew mi nga xam ne ñoo ngi quatrième sous-sol. Le Dakar waa nee na mucc dana jafe ci réew mi nga xam ne matt mu tooy la ñu fi fekk. Du samay kàddu, nee na yéen a ko waxal seen bopp, seeni kàddu la. Yéene kaay bi nee na solution la ñu digoon, waaye ñun solution bi ñu gis mooy dëkkee leb. Le Dakar waa ne ndax xam ngeen ni le Sénégal triple sa dette? Yéene kaay bi ne soo ko weddee, yoral dossier bu agence UEMOA titré. Nee na notre pays a levé 1262,5 milliards suñu koppar, soit une hausse vertigineuse de 267 % laa la wax. Wala loxo dar na gémmiñ te bul tubba laa la wax. Tribune yéene kaay ne dina yéex a yóbbu tubb ak coow li nga xam ne Ousmane Sonko moom la sumb jàkkaarloo seex magistrat yi. Kàddu yi tuuma yi mu teg seen ndodd dafa rëy laa la wax, te dara leeru fi. Babacar Mbaye Ngaraaf ne dafa war a leer nag. Ah kay, dafa war a leer. Ousmane Sonko nanu wax ani yan magistrat ñoo jot ay terrain. Dama ne ani yan magistrat la ñu jox ay enveloppe, ani yan magistrat la ñu defal promotion. Babacar Mbaye Ngaraaf ne Sonko wax gi dafa rëy, te l'information est un droit. Sénégalais dañu am droit laa la wax, nga toj yax bi, joxe ay tur, ñu xam dëgg gi. Les Échos yéene kaay ne li ngeen bëgg du gaaw de. Déedéet, dama ne du gaaw laa la wax, ndax diggante primature ak Union des magistrats du Sénégal ñu ngay jokko maajo jokkole ci ab audience boo xam ne nii magistrat yi fa ñu tegoon seen ab tànk tegguñu ko benn yoon. Déedéet, nee na fa mu leen xase woon moom Ousmane Sonko na fa delluwaat jéggalu, lu ko mooy toogu ñox moom di waxtaan laa la wax. L'Enquête yéene kaay ni mi ngi ñaaw nag. Ah kay, mu ngi ñaaw. Le malaise est profond entre Ousmane Sonko et l'Union des magistrats du Sénégal. Diggante ba neexatu laa la wax, te dara waralu ko lu dul kàddu ya nga xam ne Ousmane Sonko yàkk na leen ko. Lii nag moo metti kon magistrat ya. Réew mi quotidien ni kon kàddu yi Badara Gadiaga mu ngay def effet ba léegi laa la wax, gannaaw ba mu gàddoo ndam li ñaari yoon si jàkkaarloo ak Amadou Ba bu Pastef. Militant yeex responsabilité xatraayu laa la wax, ñii di woo procureur, ñii di yekk lu mel ni xame suñu justice, ña sa des di woo tekk wàllu. Waa CNRA dikk yónnee mise en demeure waa TFM, ndax nee na yoo yaay kàddu ya ñu dégg sa jàkkaarloo émission boobee dafa ñaaw. Cey CNRA njuuma noo sant mu ne wele. Le Point Actu ni kon boo leen bëggee dégg dëgg de, nguur gaa ngi teg pression laa la wax presse bi. CNRA mu ngay buruxlu sa coow la ngir wane boppam. Madiambal Diagne ñu daal di koy woolu, convoqué ko, te xamul lan moo wundu convocation ba. Ardo Ñing moom it dañu ko convoqué. Ay taskatu xibaar, ay chroniqueur yu ñu tëj sa kaso ba. Abdou Nguer ba léegi sa kaso ba ndax ay kàddu yu mu yëkkati ci plateau télé. Le Point Actu ni ko neexul ba neex, waaye le pouvoir met la presse sous pression. Madiambal Diagne ci Tribune yéene kaay nii ragaluma loolu, man dinaa dem wuyu ji ndax ma xam lu xew. Lii xew ci miim réew, Aïssata Tall Sall nee na da di guléet nag histoire du Sénégal laa la wax. Yootul Le Quotidien yéene kaay moom Aïssata Tall Sall nee na man sama carrière avocat laa la wax de, sama carrière avocat guléet ma gis ab njiit boo xam ne nii day yekk lu mel ni xame justice bi, dëkkee defanteex moom, guléet ci gouvernement bi. Aïssata Tall Sall ne kon ñii dañu xamul nag danger bi nekk si seen doxalin ak justice bi. Lii ma gis ñu koy doxalee ak sunu justice bi, xamuñu danger bi si nekk nag. Waaye nañu xam ne bu ñu demee ba wekkatuñu suñu justice, bu ñu demee ba faaleetuñu suñu justice, sie boo ñu rek waajal te xam ne nekkatuñu si république, te loole danger la. Aïssata Tall Sall si Les Échos ni kon Assemblée nationale moom la fa xew lu njiig njaag njiit la moo di njaag xamul manul day jaawaat la casquette secrétaire à la communication bu Pastef ba mu doon ak mbubum président bu Assemblée nationale ba ñu ko solal. Lii quotidien ni kon waa Takku Wàllu may ñu dara El Malick Ndiaye njiital Assemblée nationale. Nee na waa ji demul cëng demul ngaay, doxalinam sa Assemblée nationale xamu sa dara, dëkkee violé règlement intérieur ba. Majorité bi mel ni ku nekk garderie d'enfant. Takku Wàllu ñu ngay fàttali El Malick Ndiaye nekk kon nag bilan moom wax fa dëgg amoo ko nag, bul fëgg sa dënn naan mën a amoo fi bilan. Lii yëpp ngay bàkkoon ni jàppal ne ma nga tàmbalee sa Moustapha Niasse ba mu nekkee président Assemblée nationale. En relief di ko dëggal yéene kaay nee na groupe Takku Wàllu ñu ngay xamal El Malick Ndiaye ne kon defoo lu dul mottali yéene bu Moustapha Niasse, zéro bilan, dëkkee jalgati sunu Assemblée nationale règlement intérieur ba. Aïssata Tall Sall si Le Point Actu mu ngay xamal kon Ousmane Sonko ni ko du opposition rek nga bëgg, opposition baa ngi takku taxaw nag, ñoo ngi nii toog jàkkaarloo yow di la roof tàngoor ci xam-xam, xam-xam boo mënul dindi, ay dëgg yu wér laa la wax nii, di la woo si débat au niveau laa la wax. Opposition rek nga bëgg, opposition baa ngi boo ñuy xaar nag ci taal, saaga, gat sa gat sa yàq. Dama ne xamal ni loolu du ñun, sache que ce n'est pas notre école laa la wax, di nga ca wee ndax du sunu manin ñoo mag loolu. Aïssata Tall Sall ci laa séene kaay nee na neexul ba neex, waaye ñii dama leen mujjee yërëm. L'Observateur ni kon boo leen ko yëgul ma yëgal leen ko, Sophie Gladima mujj nañu ko bàyyi ba noppi takkal ko kon bracelet électronique, moonte de sàkkutee fukk avocat mi dañu ko lànkoon rejeté ko. Waaye lu xew ci diggante bi la ñuy laaj, ani lan moo si yees la ñuy laaj. Yéen kay groupe Futurs Médias ne kon tey ma wax la lii xew yees si mbiri Khadim Ba Locafrique ak coow la ko topp ca douane. Waaja noppi na ngir transiger de. Ah kay, du samay kàddu, ay avocat am ñoo ko xamle. Maître Djibi Diallo nee na autorité yi rek ñoo si des ngir ñu waxtaane ko. Waaw, waxtaane ko ngir waaja mën a génn dellu këram. Direct News Ne ani ñii waxoon ne kon ambassade bu France dafiy jóge dellu réewam. Dama ne ñii lu ñuy wax waa koñ ba. Ndaw sa génn na de. Ah kay, ambassadrice ba moom moo génn weddi tuuma, nee na xibaar bii de si yéen laa ko déggee laa la wax. Xaw ma foo leen ko jëlee nag, waaye ci yéen laa ko déggee. Jeexaleex Libération ak njaayum yàmba ma meloon ni tukk sa bënn sañ ba réer laa la wax sa camp pénal. Déet waay, camp pénal sa boppam ak njaayum yàmbaa ga la leen jaaxaloon moo di ani kat moo fay dugal yàmbaa ji laa la wax. Waa ji jàpp nañu ko de, le parrain du camp pénal tombe laa la wax. Waa ji chambre 14 la nekkoon, ñu condamné ko woon 15 ans de travaux forcés ndax lan? Mbirum drogue sinébar. Mu mujjee bénéficier wu benn remise partielle de peine de 2 ans. Waaye laaj ma nu ñu ko jàppee. Directeur bu camp pénal moo ko piégé gannaaw ba mu defee commande. Waaw, benn fausse commande. Ndekete yoo amoon na juróom-ñeent ci ay complice am yoo xam ne benn téléphone la ñu yoroon di exécuter ay ordre am. Téléphone ba dañu ko nëbboon sa chambre ba. Ñu ne deetuwaay, ndekete waaja sa kaso ba la doon nekk di publier ay vidéo sa TikTok. Ay waay ndaw sàmm ate ku nekk këram. Dorog ba nag, laaj leen ma bu ñu ko doon livré fu ñu ko doon nëbb. Ndombo la ñu ko doon def, ndombo ëw ko te bu si nekk nag code la, code la laa la wax. Am na si yoo xam ne poson la ñu ko tuddee, am na si yoo xam ne lawt yi ca Yàlla. Lii nag mooy fit judduwaale dëgg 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 dëgg. Kon mu ngoog di seeni ka jaa ngeen jëf.